Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk ñi, asalaam mbokk téléspectateur bi. Ñu ñëw di ko defee, di ko baaxoo comme niñ ko daan defee rek, plateau, suñu plateau. Ñu am tey benn invité bu mag boo xam ne champion la ci lam ji, ñu koy wax Mamadou Pouye Junior. Mamadou Pouye, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Ma sant sama ñaari waajur, ci jullit ci yonante bi, di ko ñaan, di leen ñaanal jàmm rek ak wér-gu-yaram. Waa di ñaanal sama papa bi nga xam ne Yàlla jël na ko, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana. Sama yaay mi fi des, yal na ko Yàlla guddal ay fanam. Maa ngi leen di ñaanal ñeen ñëpp. Waa bayuma kenn daal.
Mamadou Pouye, ñu gis na nga ne xele boo xam ne yaa ngi ci lam bi, ngay def ninki nanka di yéeg ak wàcc. Ñu gis sa parcours lool ci làmb ji. Saison bi tëj nii, Mamadou Pouye, nu ngeen ci génnee?
Waaw, saison bi moom, wax dëgg, ci li daañ ko doon defee rek. Waa dañ doon, ñun moom lamb lañu xam. Te lamb moo ñu yëkkati, te ñun ay gune yu ndaw lañu. Waa man maay leen, man maay wax waa sama dëkk naan dañ ma war a jàppale. Ndax man xale bu ndaw laa. Man ñoom laay ndamoo. Mais man lu ma am ci ñoom la, lu ma ñàkkee ci ñoom la. Dañ ma war a jàppale ndax man xale bu ndaw laa.
Ah, loolu de daw na yaram, ndaxte ab ndaw bu nekkee ci dëkk, jël kiyam fiertéem yëpp def ko ci dëkkam, gon waa dëkk bi war nañ koo jàppale. Ñu naan Mamadou Pouye, yaa ngi ci lutte simple bi wala ñaari ngay boole, lutte simple ak lutte frappe bi? Ndax ñaari nga boole wala benn nga nekk?
Non, man nag ñaan naa Yàlla nag boole ñaari, mais instant nag ci man ci benn bi laa yemagul quoi, maaye man bayuma dara.
Yaa ngi ci lutte simple bi pour le moment?
Waaw, maa ngi ci lutte simple bi.
Waaw, ñaata kii nga amagum te cette fois-ci ren, ñaata drapeau nga am wala ñaata final nga jot a final ren?
Ren nag, wax dëgg, am na quart de finale daal quatre fois.
Quatre quart de finale.
Waaw, quatre quart de finale. Quart de finale. Ak benn demi finale.
Ak benn demi finale.
Waaw.
Ah, mais jotoo ci am drapeau ren?
Non, ren moom, ren do ren moom, wax dëgg moom jotuma am drapeau moom, wax dëgg.
Félicitation, comme am jot nga am quatre quart de finale, ndaxte am na ñu ko bëgg te amuñ ko. Ñu ñaan Yàlla atu ren gi, bu déwén bi bu naree naqari, yàlla na gën bu ren bi. Ñu naan Mamadou Pouye, tey ñu gis la tey ñaari yëpp yaa ngi ko bëgg a def. Est-ce que instant yaa ngi ci écurie wala affilié go ci benn écurie?
Man nag nekk daawoon naa nekk ci écurie nag. Ndax écurie Badajon laa njëkk a nekk. Foofu laa amee licence. Waaw, mais instant yi nag maa ngi ci individuel quoi.
Individuel nga nekk.
Waaw, ndax man fii laa nekk marché HLM. Ndax man amuma woon temps pour maanaam di jóge fii di dem foofu. Ndax liggéey bi mooy loolu, mayu ma ko quoi, loolu moo tax. Mais man ñaanoon naa Yàlla moom buñ man gars yi dañ ma waroon a jàppale. Waaw, ndax instant yi man fi ma nekk ni man damay des fois damay bugg a dem feneen pour dem foofu sport foofu, mais man.
Waaw, pour defi pa
Waaw, pour demaat foofu quoi, mais compétir. Mais xam nga rek liggéey bi moom boo ci nekkee nekk gune bu ndaw, amoo ñu la jàppale, day xaw a miti quoi. Mais gars yi dañ ma war a jàppale ndax man xale bu ndaw laa, billaa walay taala.
Loolu gis nañ ko, ndaxte tey maanaam ku gis sa tol, mais xale bu ndaw nga, xëy na tey la dugg ci làmb la, mais li nga wax dëgg la, naam dëgg la, ndaxte ab gone bu nekkee ci dëkk opté benn liggéey mu nekk liggéeyam, ña nekk ca dëkk ba dañ ko war a jàppale. Muy lancé ña nga xam ne ñoo nekk ndang ak autorité Ñaaxar yi, ngeen jàppale ko te Yàlla tax, ndaxte xele la, moom la opté mu def liggéeyam, war ngeen koo jàppale te Yàlla tax. Tey looy wax tey say poulain yi nga xam ne ñu ngi say ginnaaw, ngeen bokkoon derby ci saison bi passé nii, ndaxte am na ñi nga xam ne li nga am bëgg nañ ko pono mënuñ koo am?
Waaw, maa ngi leen di ñaanal rek, waa di leen sant, di leen gërëm, ndax man moom aw ma seen fay. Bilaa walay, ndax gis naa booy nuñ ma def. Bilaa walay, man moom maa ngi leen di ñaanal ndax man moom aw ma seen fay. Barke Seydina Muhammad, ndax ñoom damay nekk ci àll bi, ñoom ñu may woo ci lu ma nekk, ñoom dañ koy xam. Bilaa walay, man moom bayuma kenn, maa ngi sant ñëpp daal, di leen gërëm, di leen ñaanal nag, di leen wax naan jàppale leen ma, da ngeen ma war a jàppale. Maa ngi leen di ñaan loolu te Yàlla rek tax.
Waaw, ma gis Mamadou Pouye, ndax yow da ngay génn jéegaane ay lam ci yeneen àll yi?
Waaw, man damay compétir ci àll yi, ndax man Damay dem ay ñoom Gandiaye. Gandiaye dem ren ji Ndag, fi ñuy wax Ndag. Foofu man maa fa dem, man maa fa def foofu demi-finale. Maag sama benn boy bu ñuy wax kii Mamoud. Ndax man bi may sam foofu laa nekkoon.
Bi ngay sam foofu nga nekkoon.
Foofu laa nekkoon quoi.
Gon cam, est-ce que du lamb ji amour la wala ndonoo la?
Non, lamb ji moom nekkut ndondoor, nekkut dara. Lamb ji moom dama kaa yàgg a bugg sama xol.
Da koo bëgg sa xol.
Waaye.
Opté ko mu nekk sa liggéey.
Voilà, mu ngi noonu nag. Ndax man bi ma doonee gune, man lamb rek laa doon fowee.
Lamb rek nga doon fooy.
Waaw, loolu rek laa doon fowee. Loolu moo nekkoon sama métier it ba nii. Billaay walaay, maa ngi sant sama papa nag, di ko ñaanal. Billaay walaay, ndax man lu ma mën tey, moom moo ma ko mën loo. Ci lu ma nekk tey, moom moo ma ci dugal. Barke Seydina Mohamed, maa ngi koy gërëm di ko sant. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Billaay walaay.
Amin, amin. Loolu am na solo. Ndaxte tamit ñaanu waajur bal la ci doom. Gon te soxla na ko fi mu ne, gom yaa ngi koy mën chaque jour ne dee koy ñaanal te Yàlla rek tax. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko ajana, boole ko ak malaaka yërmande foofu gënal ko fi mu jógee. Ñu ñëw tamit tey ñu xool tey say dëkkandoo. Am na ñoo xam ne tey dañuy yàkkamti nga ngembo, ñii yàkkamti nga dem ca làmba ja. Yow, lan moo la tee ba léegi mënoo am combat lutte avec frappe? Lan moo waral loolu? Ndaxte da nga amagul licence frappe wala nu mu demee noonu?
Non, amaguma nag licence frappe nag, mais comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Xam nga man, même boo buggee bëre it, yow amoo ku la jàppale pour lijjantel la combat, day xaw a métti.
Day xaw a métti.
Waaw, mais man bëgg naa combat.
Bëgg nga combat.
Bëgg naa combat.
Mais est-ce que du ni gars yi seeral kase yi moo tax gars yi bàyyi la fi wala déet? Ndaxte supporter bu dee supporter moom koy ëppale wu la ko.
Non, man moom li ma am ci supporter moom, wax dëgg sant Yàlla bu baax. Billaa walaay, ndax gisoon nga sama combat bi nekkoon Bambey Séréer.
Waaw.
Billaa walaay, ñaari oto laa duy to booba, barke Seydina Mohamed laa la waatal de. Mais Yàlla rek ka tax. Mais man am na loo xam ne sax man du ma nekk fii sax di ko nitli ay yeneen détails yooyu. Billaa walaay, mais man moom sama boy maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax man moom wax dëgg aw ma seen fay. Billaa walaay, gis naa taxawaay bi.
Mais instant yi, est-ce que bu ñu la joxoon combat tey ak ouverture saison bi fekk nga affilié, est-ce que pare nga pour bëre?
Man pare naa fépp.
Ah.
Barke Seydina Mohamed, bu ñu ma joxee combat tey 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 ne ma suba da ngaa war a bëre, damay bëre ji.
Waaw, fekk nga affilié lutte avec frappe bi.
Waaw, damay bëre ji.
Mais yow, est-ce que jotul nga duggaat ci beneen ab écurie pour affilié wu? Ndaxte boo amul affilié wul, pour nga am lutte avec frappe dina xaw a jafe. Est-ce que aussi loolu doo xool say encadrement nga gën a waxtaan ci ñoom ci loolu?
Waaw, man moom même sax ñoom loolu lañ may wax quoi, ne ma yow da ngaa war a dugaat ci écurie. Ndax instant ñun maanaam ni nga dëpp ci woon ak ni nga Ak ni nga arrière du benn quoi.
Ni nga arrière.
Ma ne leen waa li ngeen wax moom dëgg la, ndax yéen moom seen kaddu laay déglu, ndax man bëre ngeen ma sante, mais lu ngeen ma wax man loolu laay def, ndax man.
Mais yow foofu loolu arrangé wu la. Dem ba yoon ak yeneen niveau yi wàccaat arrangé wu la.
Non, arrangé wu.
En tant que jeune to mën nga li ngay def. Kon il est temps yow tamit nga dem affilié wu, nekk ci benn écurie, am benn vision.
Waaw.
Est-ce que loolu doo ko xoolaat?
Waaw, loolu moom, loolu yi tamit lépp ci biir la nekk quoi, comme ni nga ko waxee nii. Xam naa man damay delluwaat écurie Bada Dione fi ma nekkoon. Foofu laa bugg a toxuwaat quoi.
Foofu nga bëgg a delluwaat.
Waaw, foofu laa bugg a dugaat.
Ndaxte il est temps, ndaxte fi mu ne nii tey jot na nga lekk sa wërsëg ci làmb ji. Ton làmb moom boo ko bawul mu bala.
Waaw, loolu moom
Kon tey ji nga war a profité pour def loolu.
Waaw, loolu laa boogaat de, xaw ma nag incha Allah. Dama war a delluwaat foofu daal.
Mais est-ce que yaa ngi ciy waxtaan ak say encadrement?
Waaw, sama gars yi moom wax dëgg ñoom chaque jour loolu lañ may wax: yow da ngaa war a delluwaat foofu, da ngaa war a delluwaat foofu, ndax ñoom bi ma nekkee foofu ñoom xamoon nañ maanaam li ma mon ak li ma monut, ndax man dama doon bëre. Billaay walay taala, mais man bi ma jógee foofu ba léegi daal mooy loolu.
Ndaxte man bi ma taseeg yow ci ay làmb def maa jaaxal, ma ne ah, kii kañ la dugg ci bëre, mu jaaxal ma lool. Gon tey comme am nga fula googu di jéegaane ci làmbu àll yi, war ngaa am matuwaay boobu tamit nga affilié pour jéem a nag yëg yeneen niveau yi. Tey jii tey bu ñu la joxoon combat yow ak yan tey looy wax promoteur yi nga xam ne tey bu ñu soxla woon sa combat ak say adversaire, ban adversaire nga gën a taamu tey ndax bëgg nga combat am taxaw, bu ñu indi woon avance am di nga ko lekk?
Non, man moom wax dëgg taawuma kenn. En tout cas daal man daal ku pare, maanaam ku pare daal pour bëreeg man. Man daal bañuma kenn, man bëre laa xam, man bëre laa yaroo, Bëre laa juddoo, moom laa magee. Man en tout cas daal du ma wax naan jox ma kii, jox ma kee, ndax loolu maanaam mbër kuy mbër buy def sport war di taamu naan jox ma kii, jox ma kee, loolu yëpp jaru ko ci biir. Man da en tout cas daal ku pare daal pour bëre ak man, waa mën nañ koo teg ñu bëre.
Mais yow sa diggante ak l'enfant noir, combat la.
Waaw, bien sûr.
L'enfant bu Mboyeen.
Waaw, man moom comme ni ma la koy waxee rek, man aw ma ku may ragal ci làmb ji, aw ma ku may tiit. Man ku pare pour bëre ak man, ah, li jantel promoteur ñu tegal ñu ñu bëre, billaa walaay. Waaw.
Mais tey looy wax sa mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi lay suivre te bëgg sa combat mu taxaw, loo leen di wax?
Non, sama mbokk yi ak sama gaay, man billaay walaay aw ma seen fay, maa ngi leen di ñaanal. Billaay walaay, ñi nga xam ne samay boy lañu ak samay rak ak samay àndandoo, billaay maa ngi leen di ñaanal, ndax man aw ma seeni fay, ndax ñoom lu ne dañ ma koy defal. Billaay walaay, man gis naa ni ñuy sone ci man, loolu moo tax man dama leen a war a fay ci lamb, ci bëre bi.
Ba ñu gis seen bopp.
Ba ñu gis seen bopp. Man loolu laa bëgg, barke Seydina Muhammad. To xam naa bu soobee Yàlla, incha Allah, moom laa ñaan Yàlla de, te moom te man dinaa ko def bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais saison bi ñëw nii, noo ko bëgg, noo ko waajale? Saison bi ñëw nii, noo ko waajale? Ndaxte lam ji un mois lay tëj, est-ce que yéen a ngi koy préparé?
Waaw, man maa koy préparé, ndax man dama amoon blessement ci tànka quoi, loolu moo taxoon instant yi sax commencé gu ma pour sport quoi.
Commencé go entraînement.
Waaw, commencé gu ma, ndax man yow seetaan nga suñu lamb ji.
Waaw.
Nga ngar lam.
Ñëwoon naa ci.
Voilà, mais man instant yi man pare naa lépp.
Pare nga lépp pour
Pare naa lépp pour teluwaat ci terrain bi, incha Allah.
Mais est-ce que jotul li nga defoon ci saison bi passé nga dolli lu ko raw?
Waaw.
Te comme def nga quatre demi-finale, quatre quart de finale, Yàlla mayu la. Saison ren bi war ngaa mën a préparer pour jël ay finale.
Waaw, man Waaw, man moom la, ndax ren ji maanaam tey, maanaam nit boo nekkee ci liggéey, maanaam del xool li nga xam ne maanaam avancement la ci yow.
Ndaxte yaa ngi sóoraale loolu. Avancement la ci yow.
Waaw, man loolu laay xool, mais man saison bi di ñëw nii, man damaa ñaan Yàlla maanaam man ma finalu di jël ay final, final, final. Man loolu laa soxla te moom laay ñaan Yàlla bu soobee Yàlla, incha Allah.
Modou Pouye numéro 2, yow foo viser sa bopp instant yi? Foo viser sa bopp?
Non, sama bopp moom visé wu ma ko fen. Waaw, en tout cas daal man moom comme ni ma la koy waxee rek, man bëre moo ma tax a jóg. Waaw, te man am naa fulaam, am naa faydaam. Waaw, en tout cas daal man sama gars yi, comme ni leen ko di waxee rek, man aw ma keneen ku dul ñoom. Lu ma am tey ñoom la, lu ma amut it ci ñoom la. Loolu moo tax man chaque jour dama leen di wax naan jàppale leen ma, da ngeen maa war a jàppale.
Dégg nga, maa war a jàppale.
Waaw.
Ah, loolu daw na yaram, ndaxte nit bu demee ba liggéey dara, dem ba weet ci gis boppam ne kat man soxla naa ndimbal pour ñi dimbale ma. Bon, yooyu yéen waa Ndang ak waa Ngangarlam ak ñëpp ñi nga xam ne tey yéen a bokk ci Ñaaxar, nekk ay autorité, yéen a ko war a jàppale, ndax seen doomu dëkk la. Lii la opté pour mu de nekk liggéeyam. Kon mën ngeen koy, war ngeen koy jàppale te Yàlla tax, ndaxte nit bu bëggee dara mu opté ko mu nekk liggéeyam, fii la soxlaa ndimbal pour ñi ñu war ko wàllu jàppale ko. Ndaxte mbir mi bu weesoo fii mu dem cay ba am yeneen atteindre ay yeneen objectif, comme ay yeneen moroomu mbërëm yi nga xam ne ay poids, ay ñu mel ni Yaxya Diop Yékini la, wala Balla Gaye, wala Tyson, wala Gris Bordeaux, boobaa dootul soxla ndimbal gi. Tey jii la ko soxla, jàppale leen ko, ngeen dimbale ko te Yàlla tax. Ndaxte am ndaw bu nekkee ci dëkk, nekk ambassadeur dëkk ba, di jéemal xëccal dëkkam, ña ci dëkk ba yëpp dañ ko war a jàppale te Yàlla tax. Ñuy wax tey, ndax yow depuis ba ngay bëre ba léegi, est-ce que am na benn autorité boo xam ne mu dëkk Ngayokhem bu ñëw di la jàppale wala mu recevoir la?
Non, amul sax.
Amul.
Amul.
Lu waral loolu?
Non, xam naa nag Yàlla moo ko dogalagut rek, mais bu soobee bu dee war naa am, yaakaar naa dina mos a am.
Ah.
Man loolu laa yaakaar.
Mais est-ce que yaa ngi déggante ak autorité yi nga xam ne ñoo leen enclavé? Ndaxte am na koo xam ne ci autorité la, du ma ñàkk a tudd turam, muy Aliou Mbine Toog Faye, suñu nijaay. Bépp sportif bu nekk Ngoyokhem tey mu ngi dugal loxoom pour jàppale la te Yàlla tax, ndaxte lépp lu mu mën tey mu ngi koy dimbalee mbokkam yi. Fépp fu waay na ne mën a nekk tey jooytu ko mu dégg la, mu ngi lay dimbale. Est-ce que yéen yëgangum nga ci moom wala mën nga am accord ak moom? Ndaxte askan bi la fi nekkal.
Doonte Yàlla tegagu ko mu nekk maire, mais dañu ñaan Yàlla, Yàlla mi mu am, Yàlla def ko maire, ndaxte tey lépp lu mu nekk tey, doomu Ngayokhème fu mu mën di nekk moo koy soutenir ak côté bu mu mën di nekk. Est-ce que yéen tamit jóg ngeen pour ànd ak moom pour mu jàppale leen?
Non, c'est que bon, man xam comme ni ma la koy waxee rek, man xale bu ndaw laa. Am na yoo xam ne man ci sama bopp dañ ma xam naa ñoom ñoo waroon a jóg pour loolu ñu defal ma ko, mais xam nga man xale bu ndaw laa. To am na yenn yoo xam ne maanaam yeneen détails yoo xam ne maanaam pour nga dugg ak mag yooyu, loolu mooy loolu. Waaw, ñoom ñoo waroon a jóg pour loolu.
Pour dimbale leen.
Pour dimbale ñu, waaw.
Mais est-ce que yéen def ngeen lu tax mu xam leen pour bu jàppale leen?
Waaw, bon, loolu it tamit aussi ci la bokk.
Kon.
Waaw, wax dëgg ñun moom defaguñu loolu.
Defagu leen loolu.
Waaw.
Mais dafa war, ndaxte ab autorité bu nekkee ci dëkk, nekk fa ambassadeur dëkk ba, te Yàlla mayagu ko mu atteindre yeneen objectif am te généraliser ñëpp, da ngeen di fexe cohérent, ànd ak moom, jàppale ko te Yàlla tax.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, ndax man moom man ñoom waa sama dëkk bu ñu jógee rek pour def dara, man damay ànd ak ñoom ci loolu. Ndax bi Aliou Faye di ñëw suñu dëkk, man fii laa jóge dem dëkk ba ànd ak ñoom, ñu dem ba Ngangarlam. Ah, saaru meeting yooyu man demoon naa foofu.
Demoon nga fa pour accueillir ko.
Waaw, ndax man Aliou Faye moo ma taxoon a jóg.
Moom rek moo la taxoon a jóg.
Waaw, moom rek moo ma taxoon a jóg.
Mais comme moo la taxoon a jóg nag, dangaa waroon a def lépp pour fexe xamante ak moom, comme moo la taxoon a jóg. Mais nag Olof Njaay nee na tànka dox jeexul, waaxisul di jeex, yàgg-yàgg di ngeen mos a tase. Ñu ñaan tamit aussi lii nga wax nii di ko yóbbante, xëy na dina yegg ci moom, te bu yeggee ci moom dina def gëstu ci yow, ndaxte jeunesse bi rek moo ko tax a jóg, ndaxte ñun xam nañ ko. Mais ñu ñaan nag bépp autorité rek fu mu nekk, nekk Ngayokhème, nga jàppale la jeunesse, ndaxte lam la ñu opté mu nekk seen liggéey, ngeen jàppale leen. Amuñu beneen liggéey lu dul lii, kon yéen a leen mën a jàppale. Ñu ñëwaat foofu, Modou Pouye Junior. Olof Njaay nee na balaa ngay ne naam nga ne fa. Ndax yow, est-ce que yow mi pare nga tey pour tey buñ la joxoon combat tey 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 nga jël ko? Ndaxte jamono ji léegi combat, pour am combat dafa difficile, ndaxte mbër yi macha Allah dañoo xaw a sakkan. Mais est-ce que yéen tamit du jot ngeen wàcce seen cachet pour mën a bokk ci parcours yooyu?
Non, bon, man moom pare naa fépp. Waaw, li ma waroon a def yëpp man def naa ko.
Def nga ko.
Def naa ko, waaw, man pare naa lépp.
Mais dama ne est-ce que jotul ngeen wax seen manager mu wàcce cachet yi pour ngeen mën a bokk ci parcours yi?
Waaw, loolu tamit aussi ci la bokk. Ndax ñun tey ñun du ñu jël suñu maanaam ñun. Man de boog. Maanaam man tey. Du man moom xooluma naan nit ki man jox leen ma taama bo rek kii ak jox leen ma taama bo rek. Non, non, man du ma def noonu, man du ma wax loolu. Man en tout cas daal man bëre moo ma tax a jóg. Man bañ naa ko, man boo may jox combat, man dama lay wax naan jaar leen sama booy yi, ndax ñoom lu ñu wax man loolu laay def.
Mais yow tamit est-ce que jotul nga waxtaan ak sa boy ñu wàññi prix cachet yi? Ndaxte déggoon naa sa combat bu ñu doon ruumanaat, mais dama yaakaar ne combat bi dafa échec, ndaxte yaakaar naa ci problème cachet ngeen amoon. Est-ce que jotul tamit ngeen xoolaat loolu?
Mooy combat kii.
Combat boobu yaakaar naa problème cachet moo ko yàq.
Waaw, problème cachet la woon, mais nekku woon ci man nag.
Mais nekku doon ci yow.
Non, non.
Ci kan la woon nag?
Non, ci gars yi la rek.
Ci gars yi, mais sa gars yooyu nag ngay waxal.
Non.
Ndaxte am na loo xam ne tamit amagoo combat arène, am cachet yoo xam ne boo ko laajee tamit, est-ce que du métti ci ñoom?
Mais itamit
Ndaxte nit, Olof Njaay nee na balaa ngay ne naam nga ne fa. Buñ la gisul nga wàcc stade def ay jaloor indi popularité, pour ñu ci jékki-jékki def cachet ci bu yenn genre cachet ci yow, est-ce que dina yomb?
Mais aussi it ma wax la leen, am na loo xam ne maanaam yeneen cachet yi du ñu arrangé, ndax ñun fi ñu war a dugg duñ fa duggaale ay loxo neen, il faut ñu yóbbu foofu dara.
Loolu am na.
Waaw.
Wedduma li nga wax. Mais am na ñoo xam ne tey comme da ngay jóge jot combat, am na foo xam ne boo fa ajee sa cachet rek pour ñu gars yi yegg si dina xaw a difficile. Est-ce que tamit loolu jotul ngeen yoofal seen loxo tuuti pour gars yi ñëw pour ngeen ubbeeku?
Non, loolu du problème, sama gars yi naa leen waxtaan ak ñoom. Loolu du nekk, loolu xam naa loolu moom bu dee moom mooy xañ combat, loolu du ma xañ combat.
Ndaxte man damaa gis say combat, du benn combat boobu la ñu waxaale.
Du benn boobu. Mais yaakaar naa problème ko say combat yëpp problème mu kase la. Mais est-ce que du jotul nga toog ak say FCAF ak say fans club nga waxtaan ak ñoom? Ndaxte mbër yi léegi bu ñuy somee léegi yëpp yu ci ëpp fans club yi ñi nekk seen ginnaaw mooy tax. Est-ce que du ngeen xoolaat loolu?
Non, waaw, loolu it aussi it mën nañ koo xoolaat. Loolu du nekk problème sama côté. Ba léegi man dinaa toog ak sama gars yi, ma waxtaan ak ñoom, ñu xool ni ñuy defe ak ni ñuy waxe quoi, xam nga. I waaw.
Ndaxte loolu tamit am na ci sens trop.
Waaw, loolu moom, ndax loolu avantage la ci ñun quoi. Ndax lii nga def tey nii nekkut pour avantage pour yow de, ci ñun la. Billaay walaay, ndax xam naa man moom aw ma sa fay, barke Seydina Mohamed. Di la ñaanal nga avancer rek. Ndax xam naa yow moom yaa ngi ne bay fee sa liggéey, ñëw nekk ci man pour avancement sama man la. Nekkut pour yow. Mais man moom aw ma sa fay. Billaay walaay, di la ñaanal rek.
Non, àdduna noonu la, ndaxte ne Olof Njaay ne nit ki loo li nga ko ëppale rek ci nga ko mën a dimbale. Mais ndaxte buñ nekkoon nii tey kenn ku ne tey sa bopp, gon amaana am na fu ñu bëgg a yëg wala fu ñu fa war a dëkk yi duñ fa yegg. Gon tey bu ñu demee ba def lii tey, suñu destin la, képp ku ci sa wàll nekk rek dañ la ko war a jox, jox la sa àq, waas lu ci suñu àq ñun tamit.
Loolu moom aussi it ci la bokk, ndax lii nii tey nga def nii nii, am na ñoo xam ne mën nañ ko waaye duñ ko def de. Mais maanaam nit ñi yëpp yemuñu quoi. Mais en tout cas daal man moom ci li ma lay wax rek, chaque jour man dama lay ñaanal. Barke Seydina Mohamed, ndax man gis naa fi nga taxaw ak man. Man lu ne jaar nga foofu ak man. Man gis naa loolu. Mais tamit yow it wax dëgg, en tout cas daal man moom sama xol sedd na ci yow. Man mënuma laa fay.
Ci man, yàlla na sa xol seddee na noonu ci yow. Yàlla na sa xol seddee noonu. Ñuy ñaan Yàlla tamit, ndaxte Olof Njaay nee na ab yoo gone bu nekkee ci yoon, puus ko mu dem, mais bu ko di faqastal. Yéen lañ fi nekkal, askan bi lañ fi nekkal, nekkaluñ fi kenn. Bakakak TV dafa ñëw pour askan bi, pour ñëpp. Gon nañ généraliser ñëpp, bàyyiwuñu leen. Ñu leen tamit am nañ ay logo yu bees ya nga xam ne d'ici fin de semaine dina wàcc. Bakakak TV dina ko wàcce ànd ak équipe bi mu war a àndal. Suba aussi am nañ invité ci jeudi bi, ñu am Pakala Junior bu Kaolack. Kooku kenn di ko waxati, mu def jaloore june ci làmb, mu nekk dëkk Gàppaax, kenn du ko waxati jalooreem ci làmb. Am nañ tamit Pape Ndiaye, kooku kenn dootu ko wax. Am nañ ci Petit Reg Reg, Petit Reg Reg mu am jeudi kii samedi bu soobee Yàlla. Petit Reg Reg am na samedi à 18h. Gon bu ñu nekkee fii, askan bi moo ñu tax a jóg, généraliser sport bi moo fi jóg. Am na tamit benn rapport boo xam ne ñu ngi ko fi dalal dimanche, muy nekk rapport bu mag dëkk Ngayooxeem, ñu koy wax Bigidi. Dañ koy dalal dimanche incha Allah bu soobee Yàlla. Ñu naan tey sa moroom yi nga xam ne yow Modou Pouye, sa moroom yi nga xam ne ñu ngi ci làmb ji tey, loo leen di xelal? Ndaxte nee nañ tey làmb léegi nii violence bi mooy yàq làmb ji. Looy wax ak ñooñu? Ndaxte làmb ji léegi koo wax rek mu ne violence bi. Looy wax loo ci sa mbokk yi ak say supporters yi nga xam ne ñoo leen di topp?
Waaw, di leen wax daal ñoom nañu mel ñi man rek. Waaw, ndax nit ki moom boo nekkee ci àdduna, nekk tout tànka, nekk xale bu ndaw, am na loo xam ne yow danga koy gis, am na loo xam ne yow kenn bu toog sax gars yi di la wax naan moytu li, moytu li, ndax yow, waaw, ndax yow yaa ngi koy gis ba pare di ko gis, gars yi di ko dund. Te ñoom am na loo xam ne sax nit sax boo ci nekkee dangaa war a moytu lu ne, ndax àdduna ni ngay gis instant yi moom mooy loolu. Ndax it des fois yow da ngay toog nii, yaa ngi gis nit jóge fee, ah, taqal la loo xam ne yow doo ko dund. Loolu ñun dañoo war a Dañoo war a moytu ci loolu.
moytu.
Ñun ci li ñu nekk nii ñun dañ cee war a nekk, am ci fula, am ci fayda.
Waaw, foofu dëgguma la, nee nañ mbër noble la. Gën tey am na yoo xam ne yéen a war a jël seen bopp, am fu ngeen teg seen bopp ba ñu jox leen gët bi ngeen war a am. Waaye bu leen supporters yi nekkee ci biir influence, amaanaa mën ngeen a yëg, amaanaa du leen yëg, sanction yi di topp seen kaw. Gën jot na ngeen waxtaan ak seen njaboot yi.
Waaw, aussi loolu moom dëgg la moom, ndax nit ki moom boo nekkee ci sa métier.
Am loo xam ne yow danga ko war a bañal sa bopp. Bul toog sax gaay naan lii bay bay lii bay lee. Yow yaa war a xool loolu sa bopp, nga xam ne loolu du sa avancement. Ndax nit ki ëllëg yow ci loo nekk tey, del xool li nga xam ne avancement la ëllëg nga dund, ngay dund loolu.
li lay Avancé loo.
Waaw, li lay avancé loo ngay dund loolu. Ndax am na loo xam ne nit ki sax boo ci nekkee, des fois da ngay xool loo xam ne gaan mooy loolu. Te loolu yëpp jaru ko ci biir. Ñun ñëpp ñun ñoo bokk aar bi. Man tey jii tey.
Mu lu am solo.
Waaw, man tey jii tey am na ñoo xam ne man dañ may yéene lu bon.
Am ñu lay yéene lu baax.
Am loo xam ne dañ may yéene lu baax. Mais maanaam nit ñi yëpp yemuñu. Mais en tout cas loolu yëpp amul benn sens, amul benn problème. Man maay dégg, man damay dégg ay wax de, te loolu yëpp man jàppuma ko. Man li may dund daal, man nañ ma ci bay rek may dund loolu, man xam naa lépp.
Waaw, ngay dund ci loolu.
Waaw.
Mais tamit say encadrement yi, est-ce que looy wax encadrement yi nga xam ne dañuy dem di influencer di violence yi ci làmb ji, est-ce que ñoom tamit jotul ngeen waxtaan ak ñoom, nga xam ne làmb ak défaite a ànd, làmb ak victoire ñoo ànd, kuñ ci Yàlla may nga xam ne loolu la la Yàlla may?
Waaw, aussi loolu moom ci li nga wax loolu man d'accord naa ko, ndax nit ki moom boo nekkee ci lambu yow danga boo tamee di daan leel tam di daanu, ndax loolu moo ànd. Ndax nit maanaam wërsëg yi yemuñu. Yàlla da lay may lii tey, xañ la lee. Mais bu la xañee tey lambu ji, da nga war a jàpp ne lii du sama wërsëg, nga daqi leneen. Mais am na ñoo xam ne ñoom duñ ko xoolee noonu, duñ ko gisee noonu, dañuy yaakaar naan yow boo daano waroo daanu. Mais lambu ak loolu àndul. Loolu sport la rek. Boo daano jàppal ne dangaa war a daanu. Loo boo daana it jàppal ne yow dangaa war a daan. Loo fa am, xamal ne ci Yàlla la, nekkul ci yow. Mais nit bu nekkoon ne yow maanaam yow mën ngaa may sa bopp, kon bu subaa yow da ngay dem foofu nga toog foofu xaar.
Xaar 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 li nga fay.
Waaw, xaar sa wërsëg foofu. Mais yow boo jógee sa kër papa, keneen jóge kër papaam, yéen ngeen daje, ngeen bokk li ngeen li Di wute.
di wuti.
Am na loo xam ne sax yeneen détail sax bu ko xalaat ci biir. Waaw.
Ndaxte kenn ku ne dañ laa yëpp ne indil ndam.
Voilà.
Kon kum ci Yàlla may wala kum ci xañ rek, nga gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo la mooy joxe.
Voilà, mu ngi noonu. nag Loolu moo.
Ëllëg dina la xañ may keneen. Loolu mooy àdduna.
Waaw.
Acca Modou Pouye, looy tàggatoog mbokk yi, ndaxte presque ñu ngi ci fin émission yi, looy tàgg?